Donc mbokku téléspectateur Kër Ndanane ni, tey ñu ngi leen ñëwal fii nii si veillu Korité bi. Ñu ngi fii nag ci marché yàpp, ñëw di leen xoolal situation yàpp beeg ginaar yi fan la toll. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam. Man Alioune Ndiaye laa tudd. Boucher laa, yàpp laay jaay. Xanaa boucher laa, yàpp laay jaay, leer na. Loolu moom sénégalais yëpp ñoo koy dundandoo fi mu toll nii. Parce que ku seetaan télé di déglu rajo yi, non seulement waxuma ñu koy gisal ndool nii seen bopp sax, mais ñëpp déggoon nañ ko. Affaire bi c'est général, c'est général. Fii ba Mali yàpp dafa cher, rawatina tey korité. Ndegim jour yu nga xamante ni ay jour ordinaire lay nekk te du korité. Am bu korité demee ba ñëw, nag yi day gën a cher. Noonu la demee. En plus dégg naa ginaar amul, foog mu gën a cher. Non, cher amul noonu, kooku du avantage su ñun. Ñun bu ñu sa metti na nag, ñun ñi koy jaay sax xam nañu dafa metti. Problème bi dara mënu ko régler lu dul nawet ñëw ba ñax am. Amul beneen problème bu ko mën a régler. Yàlla mi nga xamante ni mooy taw taw bi kese moo mën a indi nawet ba ñax ñor, nag yombaat. Bu dul loolu mënutul, mënul yomb, mënul ne, mënul ne waaw.
Jërëjëf Ndiaye.
Nañu xar yi cher nañu, ginaar cher nañu. Pour mu leer, jur ci boppam moo cher. Waaw, Yàlla mi ko indi nag xëy na dina ko teggi, voilà.
Maa ngi leen delloo ziar. Ndoumbé Gaye. Ndugum moom cher na moom, ndugum moom cher na moom, waaye macha Allah, ku fekkee daaw fekkee ren sant Yàlla. Ndugum mi cher na, ginaar amul, dara amul. Ñu ngi nii daal, marché bi daal seer la, seer la yëpp def. Ah, man de Yàlla def na man dama yoroon ginaar moom, Yàlla moom def na dama yoroon ginaar. Waa xam nga boo fekkee ñi nga xam ne amuñu mooy yoroonu ginaar, tey lu ñuy def si yàpp rek la ñuy mujjee. Waaw, yàpp yi tam cher na. Ji nga kilo bi ma jënd sans eau 4000 laa ko jënde. Wóor na Yàlla, 4000 laa ko jënde. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ku fekkee daaw fekkee ren, loo leen loo teg sant Yàlla lay doon. Yal na Yàlla bàyyi te bàyyee leen, may leen gudd fan, yokk leen ba ngeen yëg ko mbooloom jullit. Merci beaucoup waay, jërëjëf.
Clients yi ñu ngi bëgg a dee, clients yi sonn nañ parce que yàpp bi nu mu seeree jéggi na dayoo. Barke rasulillahi, instant bi nii kilo yàpp 3200, loolu musul am ci àdduna, seer na ba jéggi dayoo. Macky Sall na wax ak Maliens yi ñu wàññi seen nag yi, buñ ko mënul ñu génn suñu réew. Yaa may dégg, ñun ñu indi seet neneen nu ñu def, mais yàpp nu mu seeree ëpp na ci askan bi. Loolu moom moo nekk, loolu dafa seer. Liñ ciy wax mooy, yaa may dégg, baali malax ñu ngi nii war a liggéey. Est-ce que comprendre nga baali malax? Mais suñu liggéey instant bi impacté na, yaa may dégg, coronavirus bi yàqal nañu ñun ñëpp, pauvreté la ñu dund fi mu toll nii, yoruñu dara. Ba pare yàpp bi yokku na, nag boo rey jënd ko 800 000, 850 000, nag bi day perte. Yaa may dégg, kilo yàpp ñu yóbbu ko 3200. Clients yi ñu ngi bëgg a dee, sonn nañ. Clients yi, population Sénégal sonn nañ, Tëngéej ñëpp sonn nañ. Dafa ëpp. Nañ wax ak nañu Macky Sall na wax ak Maliens yi ñu wàññi seen nag yi wala ñu génne suñu réew mi. Ñun sonn nañ, loolu laa am lu may wax. Sonn nañ, ñu ngi bëgg a dee, clients yi, population bi ñu ngi bëgg a dee, dañuy sonn.
Waaw, man El Hadj laa tudd, nekk marché central bu Rufisque di jaay. Waaw, bagage yi moom ni ngeen ko waxee rek, wax dëgg Yàlla yombul, yokku na trop ci julli gi. Waaye nag ñun jaaykat yi ñooy def compréhension rek ak clients yi. Su ko defee ki nga xam ne daan na ñëw ci yow ba muy yomb, bu yokkee nga man ko. Non, fu mu toll nii moom lenn julli ren gi soble dong moo yomb, bu dul soble lépp dafa yokk. Korite gi lépp a yokk, dara dara yombul. Ginaar amul, yàpp yokku na, soble ak pomme de terre, soble léegi daanaka moom soble dong moo ci yomb. Waaye ñun dañuy dawal compréhension comme clients yi ñun la ñu xam, buñ ñëwee dañuy def réaction ak ñoom wàññi. Su ko defee par rapport ak li ñuy dàq ñu jéem a wàññi. Mais affaire yi moom si kaw la seere moom, wax dëgg Yàlla lépp seer moom, lépp seer, dara yombul. Bu dee dëgg rek neex Yàlla, yomb na trop, metti na. Non, produit yi am na, mais prix bi moo yokku. Produit bi, événement bi moo tax. Am na sama mbokk commerçant yoo xam nag dañ ciy profité, waaye ñi ci am compréhension ak seen i nit, bu ñu ñëwee dañ leen di yombalal affaire yi. Loolu moom liggéey bi loolu la rek. Ah, ki nga miin rek mu ñëw nga jaay ko lu yomb, jeex na, c'est tout. Mais affaire yi moom yombul, ku la ne dafa yomb dalay nax. Waaw, seer na trop, merci.
Ginaar manqué na trop. Tey lu ñu daan jaayee 2500, léegi 3500, 4000 lañ koy jaayee. Waaw, ginaar daal metti na instant bi nii. Ñun dañuy jënd di jaayaat, léeg-léeg ñu dugal, mais ren ginaar yi ñu dugal yëpp ngelaw li moo leen rey, xam nga loolu la. Te dañuy jëndaat instant bi, mais danoo kii, danoo wër àll bi bay bëgg a dee, amuñu dara. Waaw, amuñu dara, billaahi. Foo dem ñun la 3500, 4000, doo ko mën a jaay, da ngay obligé di dimbali jaam Yàlla yi, di leen ko jaay leen ko kii woon. Avec Korité bi mu metti bay bëgg a dee. Mais ñu ngi ziyaaraat bu baree bare di ko wax déwénati nag, bu déwénee nag Yàlla na dàq daal. Ñu ngi leen di ziar bu wér nag, jërë ngeen jëf, nekk leen si jàmm, merci beaucoup.
Man Njere laa tudd, Njere Ndiaye. Waaw, man pose cils laay def, pose ongle. Yàgg na. Pose cils, pose ongle, tatouage, ba pare damay jaay nuisette ak ay affaire, ay fer ak xeetu baax baax daal. Ah, événement bi de métti na, mais sant Yàlla rek, parce que boo jëlee daaw moom teg ko si ren, ngay sant bu baax, ndax daaw métti woon na torop ak corona bi. 5 heures lañ daan wàcc, mu metti lool sax. Metti na nag, metti bi moom ba léegi mu ngi si, waaye tane na nag. Waaw, ñu ngi sant. Waaw. Du denrée alimentaire yi rek. Yow li ngay liggéey ba nga xamante ni moom ngay liggéey ba am ci dara pour mën a dem jënd li ngay dundee sax dafa cher. Ba ci xef, ongle yëpp dafa yéeg. Xëj na nag du sénégalais yi, mais corona bi la, waaye ñu ngi sant daal.